الدين وفي سنة أو لا.
Acca, mi ngoog. Su ko defee ñu jëlaat beneen auditeur, su fekkee am na ku nekk ci ligne bi rek, ci 88 628 19 05. Ñu jël beneen auditeur rek. Ndeysaan, noonu la. Képp koo xam ne rek am na loo bëgg a leerlu ci suuf, boo duggee rek ñu leeralal la ko, moo xam ci sa jafe-jafe yaram la, wala sa jafe-jafe liggéey, wala sa jafe-jafe njaboot, loo ci laaj tegtal rek lañ ca xam. Bu fekkee mën ngaa bind, mënees na laa téyel ligne bi di la ko waxal nga di ko bind. Loolu da am solo lool, mbokk yi. Ab jullit amul lu dul ñaan, waaye ñaan yi itam na ko teg ci sunna, na ko teg ci alxuraan. Nekkul ne da ngay garaawal ñaan yi pour nit ñi gëm ko, wala ngay garaawal ñaan yi pour rek mën a am dara wala yu mel noonu. Déedéet, ñun taxawuñ ci loolu. Képp ku ñu woo, des na la wax saaru alxuraan, wala ñu wax la aaya, wala ñu wax la ci garab yi, bu dee xob yi moo baax ci yow, bu fekkee reen yi, bu fekkee bant yi, bu fekkente ne xas mi, yooyu yëpp incha Allah tabaraka wa taala mën nañ la ko laabiire. Buñ la jëlee ci suuf nag laa wax, ndax wàllu ñaan dafa nekk secret, da cee bari ay secret yoo xam ne siiw ko gënut. Am na ci yoo xam ne mën nga koo siiwal, am na yoo xam ne nag mën nga koo partagé woo ak ñenn ci ay nit ñu ko yittewoo, mais am na ci loo xam ne itam doo ko partagé woo ak kenn. Loolu sa ngànnaay lay doon, sa jumtukaayu bopp lay doon. Ku soxla mën nga ko caa defal te téye sa day. Day mooy ndey. Ndey ji moom la day bi. Day bi boobu njëkkoon mag ñi dañu la day bi, day bi dama bëgg nga jox ma day bi, wala am nga day bi. Waaw kay, mooy ndey ji rek, parce que li ngay bind téye ko, daal di jël nag day bi joxe ko, kooku mooy day bi. Waaw kay, su ko defee nag mbokk yi, yooyu moom ci yennat lañ koy def, waaye am na yoo xam ne kenn du joxe day ba, am na yooyu kenn du joxe day ba. Ngànnaayul borom xam-xam bi la, borom xam-xam ñoo ko joxalante ci seen biir, mu nekk secret. Secret boobu kenn ku si nekk soo ko amee da nga koy garder, nekkul loo xam ne da nga koy siiwal wala foo toll di ko jàngale wala foo toll di ko wane. Waaye am na ci yoo xam ne nag mën nga foo toll di ko wane, am na foo yoo xam ne foo toll di ko jàngale ngir doomu aadama mën cee jëriñu. Tubaarkàlla, lu ci mel ni saar yi yooyu, boo ubbee ci yenn baadul kutub yi yu baree baree bare, da nga ko cay fekk muy tegtale ne saar sàngam boo ko jàngee, saar sàngam boo bindee aaya sàngam, boole kook nangam, boole kook nangam, mën nga cee am nangam, mën na laa defal nangam. Yooyu bari na ci kutub yi, bari na ci lool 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 lool. Acca mbokk yi, mi ngi noonu. Kon ku ci woote ñu jël la ci suuf, looy leerlu ñu leeralal la ko. Bu dee ci kaw itam nag lépp benn la, kazaalika des na la ci leeralal. 88 628 19 05. Suuf gee kaw gi ci kiy woote rek laaju, kiy woote rek laaju. Su bëggee suuf ñu waxal ko suuf, su bëggee ci kaw ñu waxal ko ci kaw, waaye li ñuy wax ci suuf ak li ñuy wax ci kaw benn lay doon. Acca, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Lu dul secret yooyu ma leen wax, ndax na ñenn ñoo ko mën a partagé, waaye du ñëpp. Lu dul lool rek, li ñuy wax suuf ak li ñuy wax ci kaw ñooyam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, kilifa gi.
Waaw, jël ma ci suuf waay.
Ca 88 628 19 05, 88 628 19 05. Baye Diagne Asrar dafa am kilifa gi, dafa am ñaari saar ak ñeneen ñi may déglu, ñaari saar. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kenn du ko neel lu nekkut. Day wax ne bu fekkoon ne teel nañoo wàcc, du musuloo lu dul ñaari saar yooyu. Bu fekkoon ne teel nañoo wàcc, du musuloo lu dul ñaari saar yooyu. Te xam nga ne Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam daana musulu onze billah, onze billah, onze billah yu bare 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 yoo xam ne ci addis lay tàmbale. Ñàkk ak rëy rëy roog gis sa bopp ak yooyu yëpp, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam daf ko daan musul. Cat ak làmmiñ ak bët bu aay ak lépp da ko daan musul. Maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul daf daan muslu moom it. Bariwaana ci téeréem yi boo ci dem fu ci mel, mën naa la cee jox benn rek. Boo demee ci Sindiidi, foofu tudd na fa lu bare bare ci loo xam ne dafa mën a gaañ ab jaam, loo xam ne dafa mën a lor ab jaam wala dafa mën a lor njabootam, mu muslu ca lu baree bari. Su ko dee defin moom, ñoom ay jàngalekat lañ, ñoom ay exemplaire lañ. Ku ci mel ni maam Cheikh Ahmad Bamba, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñooñu dañoo bëgg nit ñi, jullit ñi di jëfandikoo loola ngir mucc. Waaye ñoom sax mën na nekk ñoom son lu bare bare bare, Yàlla fàggul na leen ko, Yàlla defal na leen ko. Waaye nag comme ay jàngalekat lañu nag, faaw ñu bàyyi fi loo xam ne seeni gannaaw ku ci bëgg a mucc rek loola faaw nga di ca jaar. Moo tax téere bi ñuy wax Sindiidi, jàpp na am na kilifa gu wax ne day alak noon, moom Sindiidi day alak noon. Waaye lu ne ma nga ca, bët a nga ca musulaayam, làmmeñ a nga ca musulaayam, lépp lépp njabarang ca ci musulaayam, lépp boo ko dee jàng rek Yàlla mën na laa musal ci yu bare bare bare. Mbokk yi, 88 628 19 05. Am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko, wala kenn newu ci ligne bi. 88 628 19 05. Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal ci àddukaay bi, muy amal émission bi àllarba bu nekk ci guddi ci waxtu wi jàpp 0 heure. Bu ñu xëyee alxames it àndaat ak yéen ci 7 heures lu mu tegal rek ba jàpp 9 heures et demi. Samedi ak dimanche it noonu la ñuy àndawaat ak yéen ci suba gi. Mi ngi noonu. Kon loolu mooy émission yi: samedi, dimanche, àllarba ci guddi, alxames suba dana fi dellusiwaat àndaat ak yéen ci yóbbalu suba. Kon ñeenti émission yaa ngi noonu. Képp koo xam ne yaa ngi koy bëgg di bàyyi xel rek, ngay bàyyi xel foofu bu baax a baax a baax a baax. Incha Allahu tabaraka wa taala, ndem soob na Yàlla, àllarba ci guddi ñooy ànd ak yéen ba 0 heure, alxames ci suba ñooy ànd ak yéen ba 9h30, samedi ci suba ñu ànd ak yéen ba 9h30, dimanche ñu ànd ak yéen ba 9h30. Kon képp koo xam ne rek yaa ngi doon laaj émission yi, ndax dafa bari ñoo xam ne dañ ko pertoon te mënuñu ko woon a amaat, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci ne émission yi noonu la tëddee. Baye Diagne Asrar fii ci rajo Baol Média FM 88.5, fréquence rajo Baol Média FM 88 628 19 05, numéro rajo Baol Média FM. Boo ci wootee da nga ko jot ci su kaw wala ci suuf, lu la ci gënal ñu seetal la ci. Mbokk yi, nataxama mooy anasirul arbaa yi, mu tënku ci nuun, taa, alkubeer, miim. Nataxama, nuun naari yoo ko tax a jóg, taa turaabiyu, alkubeer hawaayu, miim maa yu. Naari yu boo ci delluwaate dana am juróom-ñaari biddiw: samsu, mustara, mariix, samsu, mustara, mariix, samsu. Kon nga ne tudd naa samsu ñetti yoon, tudd naa mustara ñaari yoon, tudd naa mariix ñaari yoon. Ci seefar lañu wute, ndax samsu bu njëkk bi ma njëkk a tudd bokkul ak samsu bi mu mujj a tudd, bokkul ak samsu bi ci digg bi. Yooyu yëpp ay chiffre moo leen wutale. Su ko defee nit ñi itam, ñi nga xam ne dañuy wuyoo naari yu, foofu la ñuy amee ak wuute, ndax da nga gis ñaari naari yu, kii am alal ju du jeex, kii yorul dara. Gis ñaari naari yu, kii am njaboot gu bare bari, kii amul njaboot. Gis ñaari naari yu, kii am soxna yu bari, kii amul soxna. Kon da ngay jàpp ne kuy naari yu rek war nga am nangam, wala kuy naari yu déedéet, demewul noonu mbokk yi. Kuy naari yu li ñëpp di am lool ngay am, kuy naari yu li ñëpp di ñàkk mu loola ngay ñàkk. Waaye mi ngi tolloo ci xam sa bopp rek, xam sa tabiya, xam say sarax di ko def, xamit saafara yi nga xam ne mooy gën ci yow.
Loolu de mën na maa giñ ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, sa changement dund ci lu gaaw ci mbetteel day daal di am incha allah. Loola mooy naar yu 88 628 19 05, 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay seetlu.
Da nga doon leerlu waa tur wi kilifa gi. Ak tubaarkàlla, ñu xaare ne mu dellu siwaat jombul. 88 628 19 05, ku ci leerlu rek soo yëgloo daal di joxe saw tur rek ñu seetal la incha allah. 88 628 19 05. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. 88 628 19 05.
جاه الشيخ أحمد التيجاني. يا ربنا يسر لنا دنيانا بجاه الشيخ أحمد التيجاني. يا ربنا.
Limal naa la naari yu ci juróom-ñaari biddiw, turaabi yu taxaw ci juróom-ñaar moom it ma limal la utaarit suwal suurata, utaarit suwal suurata, utaarit. Maa ngi tudd ñetti utaarit, maa ngi tudd ñaari suwal ñaari suurata. Waaye boo xool ci biir am na différence. Différence bi nag mënoo koo xam ndax secret la. Su fekkee léeraluñ la ko doo xam. Chiffre bu néew doole, maanaam chiffre bu néew doole ci wàññ ak chiffre bu am doole ci wàññ, nan nga koy xàmmee? Mbokk yi, loolu dama lay def, dama lay jox question bi, nan nga koy xàmmee? Ndax bariwaana ku dégg ñu naan chiffre moo taxale biddiw sàngam ak biddiw sàngam te xamul nu mu leen taxale. Est-ce que yow chiffre bi ni gën a néew néew wàññ boobu ngay jël def ko bu néew doole, wala chiffre bi gën a bari moom ngay jël def ko bi am doole? Est-ce que loolu ay question la, loolu xam-xam a koy joxe. Waaye nag loolu mën ngaa tiim sa programme, mën ngaa tiim it sa tabia, mën ngaa tiim itam sa anasirul arbaa yi, waaye séparé yooyu dafay jafe lool. Ndax chiffre sàngam moo gën a màgg, wala ndax chiffre sàngam moo ëpp lim boobu, mën nga koo xam bi ëpp lim. Waaye nag chiffre bi gën a féetewoo màgg wala bi gën a féetewoo ëpp doole, boobu moom mënoo koo xam ci lu dul jàng. Jàng rek ci nga koy mën a xamee. Mën nga tiim chiffre nag xam ne bii nangam ci wàññi la jàpp, bii nangam ci wàññi la jàpp, nga ne kon de bii moo ëpp, bii moo ëpp. Waaye ëpp ko ca wàññi taxul mu ëpp doole, gën jaa néew ko ca wàññi yi taxul mu néew doole. Loolu moom leneen la mbokk yi. Aca 88 628 19 05, 88 628 81 08. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Yàlla boole yool.
Allahuma amin, allahuma amin.
Yendu.
Ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax, di sant sëñ Saaliw.
Ma bëggoon ko ma xoolal jëm suuf.
بجاه شيخ أحمد التجاني.
بجاه شيخ أحمد التجاني.
بجاه شيخ أحمد التجاني.
Acca 88 628 19 05, Baye Diagne Asrar, lépp lu ma la wax itam bindal, yorel kayit bind. Boo ko dee dund, ut ci solution, saafara mu gaaw jeex ci yow. Bu fekkee dundoo ko itam, jàppal ne bis dana ñëw danga ma woo ne ma maa ngi koy dund, ndax ci wàllu biddéew la ñuy waxtaanee. Léegi nag xam naa foofu dana doon difficulté ci ñu baree baree bari, ndax bari ñu gis tawaabiya yi. Li ma lay wax xam-xam la de, xam-xam bu leer laa lay wax. Yow mi nga xam ne yaay auditeur bi laay waxal, auditeur bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw kay sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax.
Ci suuf, ah, ci suuf.
Ci suuf waaw.
ما مالك ناظرا لمثل رقية بما هو في الدين وفي سنة أولى لا شافع بنا إلى الفهم من قطع تصوره بالعقل قد جاوز العقل. هذا أبو بكر أجب إذا دعا وحفف جناها الظلم وجهل به ظلام.
Acca 88 628 19 05, mbokk yi, Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal, ceet gu leer itam moom la lay seetal, gu leer naññ naññ naññ. 88 628 19 05, 88 628 81 08, tubaarkàlla, 88 628 19 05. Acca ñu jël mbokk auditeur boobu. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax.
Chiffre 5.
Yaa ngi jël chiffre 5.
Waaw.
Waa kay, xaaral ñu bàyyi xel chiffre 5 ba xam lan lay wax ci kilifa googu. Waa kay, kilifa gi, chiffre 5 lim ubbee neex na, nee na mbégte la ubbee, mbégte. Waaye sun borom dana la defal fan wu guddi, sa naqar bi lay wan gannaaw ak say tiis. Waaye jaxasoo kilifa boo xam ne xëy na yàgg ngeen di jaxasoo wala bëgg ngeen ko, nee na li ngay sàkku dana nekk ci moom. Biddiw bi itam feeñ na instant bi ñu toll, li yàqu woon lépp mën na baax. Waaye sa amam nag ñaari da nga koy def fooy réccu wala foo xam ne du la jural njëriñ. Mu ne diggante boo toll ci wàllu alal itam, sëñ bi, da nga ko mës a dund, maanaam ak diggante boo xam ne tubaarkàlla da nga sant Yàlla ci wàllu amam. Bi itam njaboot yóbbeeg ci ñoom, ñaari soxna day taxaw ci yow, kii day jaboot, ka ca des dana am gàllankooru njaboot, waaye su ñaan loo dana deñ, du ci yow, ci moom la. Mu ne liy génne sa loxo it, alal wala xaalis wala matériel, soo ci sonnee mu dellusiwaat. Tukki bu la bett, waaye yaakaar yu baree bari danga ko am ca tukki booba. Xëy na waajo goo ko wala mi ngi ci xel mi, waaye tukki la boo xam ne génn la ak dellusiwaat. Mu ne soo ko mënee.